Xewlee ñëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla noonu la koy defee.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jërëjëf. 19h34 minutes. Jimbor, ñu wax ci lii tamit nga xam ni fa actuellement nii moom la moo occupé réseaux sociaux yi, moom mooy pourquoi êtes-vous si méchant, le coup de gueule de Abba No Stress contre les chroniqueurs. Abba dafa génn, Jimbor yi, wax que ni chroniqueurs yi toogoon ci télé yëpp di wax naan Wally dafa laala ci 5 milliards yi, daf ci taqe, da ngeen a soxor, waxoo leen dëgg, te tey jii Wally am na dëgg. Lan moo tax ngeen soxor? Abba dal na tey ci kaw chroniqueur yooyu nga xam ne, Jimbor yi, ñoo doon wax ci affaire Wally Ballago Seck, naan Wally bu dee dafa jàpp ne dañ koy toppee oto kese, juum na. Li ñu koy toppee moom Wally xam na ko, te ci 5 milliards yi la. Donc Abba dal gi mu dal ci kaw chroniqueur yi, Jimbor yi, est-ce que c'est le moment opportun? Coow li fayoon na, Abba yeewaat na ko de, Jimbor yi.
Waaw, non, xam nga tey Aba, wax dëgg Yàlla.
Te si rajo la ko waxee.
Non, Aba li mu def la war a def. Fi ñu doon toog di waxee fa la Aba toog waxaat rek.
Mais loolu du yee coow.
Déedéet.
Coow li fayoon na.
Yeewul coow de. Aba dafa ne pourquoi ku ñi soxor soxor, ku ci gis sa bopp nag da ngaa soxor, parce que tey.
Lu tax waxul ba coow li baree? Bàyyi ba mu jeex mu wax.
Non. Déedéet, Aba ak Waly ñoo àndoon Dubaay.
Waaw.
Aba munul woon coow li fi mu tolloon noonu Aba génn di wax. Aba munul woon génn wax parce que boobu ba tey ñëwul ci animation, parce que contrat bi Waly doon def daf ko yóbbaale woon.
Ok.
Kon bu ñëwee gis te bi animateur gis lu jaaduwul, am na droit wax ko. Mais dama ni wax ji Aba di wax, kaay ma wax la, ñu bëri dinañ ko tontu. Est-ce que xam nga booy wax dëgg, képp ku booy wax dëgg, képp ku nekkul ci dëgg day dafa ne moom ngay sànni xeer.
Chroniqueur bi dañuy delluwaat seen plateau tontu ko.
Non, chroniqueur dafa am chroniqueur dëgg, am na ñoo xam ne du ñu ay chroniqueur, ay yàqkatu der lañ.
Waa li ngay wax.
Barki Seexu Tiijaan, am na ñoo xam ne duñ chroniqueur de.
Wax sa xalaat la ñuy def de.
Non, déedéet, ma wax la dara, am na ñoo xam ne duñ chroniqueur, xaxarkat lañ. Laabaan amatul ñu ñëw ci télé yi. Bruit la ñuy bañ, ñoo raw mbooti waañ, yëngal tuuti ñu génn nen naa fexe ba ami vie rek. Xam nga kuy waxtaanee naa fexe ba ami vie, parce que tey yéene bi ñu yéene woon Waly Seck, ku ci tëdd guddi xalaat ko ci sa bopp, xalaat ko, xalaataat ko, di nga xam ne def nga erreur. Te man ak yow toog nañ fii, ma ne la du yoon chroniqueur di jiitu justice, ci ginnaaw justice nga war a nekk soo bañee daanu. Justice woo na Waly Seck.
Waaw.
Mais naa yem ci justice woo na Waly Seck, mais am nga droit ni woo na nit ku baax de, nit kuy def lii, nit kuy def lii ba pare. Bala ngaa chroniquer nga xam li ci ginnaaw Waly ba pare. Mais ñoom ñëpp dañoo xam li ci ginnaaw Waly, soxor.
Mais est-ce que Abba war na toog ci rajo di traité chroniqueur yi de menteur?
Mais tuddul tur.
Traité de menteur bi.
Le Waa léegi dama ne Pourquoi ñoom tamit ñu toog ci seen plateau yéene nit dee?
Mais boo nee chroniqueur. plateau site internet. Ah bon, kan moo yéene nit dee?
Non, dañoo yéene Waly Seck dee. Man loolu laa jàpp.
Mais nan lañ ko yéenee, Jimbori?
Non, dama ni liñ doon wax, man dama ni am na koo xam ne guddi benn guddi laa ubbi nii seetaan.
Waaw.
Bi mu waxee daan naa guddi gi yëpp nelaw ma, damaa presque damaa toog ba suba teel quoi.
Parce que wala la doon wax Wally?
Non, parce que mu ne non, Waly Seck 6 milliards yi mu jël, 5 millions yi, ay terrain la jaay, ay lii ay laa. Ma xool ko daal ni mu koy waxee, yéene ji ni mu li mu ko yéene noonu, te ma xam ne kii boo ko tëddaloon Waly mu rendi ko. Loolu rek moo ma metti, soke sama xol. Te ak man xam bi ma xam Waly Seck, booy bi baaxaay bi nga xam ne lépp lu muy def, lépp lu muy def du ci sóor boppam moom dong, moom Waly da ciy sóoraale ay nit. Waly xaalis bu mu am, dafa na ni moom nit ñee ko war a bokk.
Waaw.
Oto bu mu am, foog na ni moom nit ñee ko war a bokk. Lépp lu muy def, li muy njëkk a def mooy xalaat ay nit ñu mu ko bokkal. Ku mel noonu, est-ce que jaadu na jànnaar nit toog ci plateau amoo benn yéene bu rafet boo am ci moom? Te yéene yu rafet ni mu bëree ci àdduna bi, yéene woo ko benn bu dul kaso.
Fi ngeen toogoon di fen, toogaal leen fa di fen. Est-ce que loolu tamit nit Ni Abba war na ko wax.
Non, waaw. Waaw, non, nañ fa delluwaat encore di xam nga ñoom sax duñ fa jóge de. Mais li ma la wax rek moo ci nekk. Dama ne ñun ñii di wax ci doon wax Waly Seck lu ñaaw.
Waaw.
Ñoom Aba lañ jaaxal, mais man jaaxaluñ ma. Xam nga lu tax?
Waaw.
Demal jëli seen vidéo yi yàgg ya, mosuñoo wax ci booy bi lu baax. Kon ñun xalaatuñ ci ñoom ñu wax ci Waly Seck lu baax. Xaaruma ci ñoom waa wax ju baax pour jëm ci Waly. Ñooñu noonu yëpp maa ngi gërëm naka la tuddati, son yu bu ak kii nu mu tuddati.
Sanjogu.
Non, so keneen ki nu mu tudd?
Pa Assane.
Pa Assane, waaw.
Waaw.
Pa Assane la tudd.
Waaw, Assane la tudd, Pa Assane la tudd.
Pa Assane te mu neex nii.
Waaw waaw, Mesere, waaw.
Waaw, Pa Assane Mesere.
Waaw, Baye Assane, waaw.
Baye Assane Mesere. Maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm son yubu.
Lu tax nga gërëm leen?
Non, ñaar ñooñu dañoo xam nan la ñuy chroniquer quoi.
Te moo ne ay ndongo daar lañ de.
Non, ay ja non, xoola Pa Assane Seck.
Ñun ñoo jàng métier bi. Waaw.
Pa Assane kii Mesere, Baye Assane Mesere ak son yubu ñooy le meilleur.
Baye Assane, waaw. Ak Soxna, waaw, ak Sa Ndiogou. Ah, d'accord naa, nangul naa la. Ils sont les meilleurs.
Du dëkk.
Waaw.
Mais seen waajooju ñuy toogal mel ni luñ fa teg daw. Comprendre nga lim la wax? Kooku du nit.
Ah déet, nooy taggee ñaar bàyyi xalab kenn ki nag.
Non, non, ñooñu laa xam, tudduma tur de. Ki leen ñetteel laa wax de, du nit.
Lan la wax?
Te ba non, li mu wax ci Wally Seck dafa bëri, ba pare dafa ñaaw. Dafa ñaaw. Pare wax jooju, xoola wax booy wax soxor ëmb ko, day feeñ ci yow te doo ko xam.
Mais Aba mënul woon toogaa léegi lii rek jimboor yi mu daa muñ ko comme coow li jeex na, instant yi coow li day jugaat.
Non, ab non, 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 Aba bu toogaale woon nag loolu te waxu ko sax, su ma ko gisee dagg nelam bi.
Aba moo wax ak chroniqueur yi, chroniqueur dañuy ñëwaat sulliwaat coowu Wally Seck. Ah mais coow li day jugaat,
Non, ba de ban jógaat? Na jóg sawaay, na jóg.
chroniqueur yi dañuy dem seen plateau yi waxaat de.
Bu jógee ñu jóg, buñ jógee ñu jóg, nañ jóg, ñu jóg lañ bëgg de.
Bu jógee ngeen
Coow li jeex na fee de. Coow li waxoon naa la ne la bu coow li jeexee ba pare coowal justice.
ah
Lu fi lu waa déggoo ma, dama ni lu fi waaye ràcc ñun waa yow ñu daxin ko nga ama lan.
coowal people bay des. Ah waaw.
Déggoo ma, Aba affaire bi bi mu ko waxee dafa mel ni man la ko waxal.
Waaw, nee na da ngeen a soxor koo xam ne xaru tabaski yi moo ci gaaw, gaaw ci korité yi, gaaw ci màggal yi, ah gaaw ci hôpital yi, ngeen jàpp ko di ko ŋawti ŋawtee di ko wax lu bon.
Mais waxu, mais dama lay barki salaatul faati. Billaahi, billaahi, non yéene ko torox rek.
Koo xam ni yaayam ngërëm na ko, papaam Aba daal wax na lu ne muy mel ni loolu muy wax chroniqueur yi.
Bil xoola wala Jaañ nit war naa toog ci branche di ko chier.
Waaw, kon kat bu dam.
Noonu lañ doon def nii. Mais nag dama lay wax benn affaire tey, bi jaaga di gërëm Wally Seck.
Waaw, ci oto bi. Mais yëg nga ni oto bi mu ko doon gërëmee noonu la Waly jaay Amadou Ba, yëg nga ko?
Waa xaar,
Ci oto bi moom noonu toogoon jaaga di ko gërëm, moom la jaay, mooy indi coow li.
waaw, waa léegi dama ne moom la jaay. Waaw, mais dama ne est-ce que xam nga bi jaaga di gërëm Wally Seck,
Waaw waaw. Ah, lu fa xew?
gisoon nga ko wala gisoo ko?
Seetaan naa vidéo bi,
Bi jaaga di gërëm Wally Seck, ñii toog di yàq deru Wally yëpp, est-ce que gisuñu woon ngërëm li?
ñëpp ko gis kay loolu vidéo boobu.
Waa léegi ndax bu tey, est-ce que xam nga nit ku ndayam gërëm day bëgg ku ndayam gërëm?
Maa la wax lii, dëgg nga wax de.
Gis nga bu la sa nday gërëmee yow, da ngay bëgg moro ki sa moroom mu yaayam gërëm.
Da ngay bëgg ki am ngërëmu ndayam.
Mais est-ce que ñii doon yàq deru Wally Seck, est-ce que am nañ ngërëm li Wally am?
Ah, yaa ko wax de, yaa ko wax de, Jimbori, yaa ko wax.
Non, xoola, dama foog ni ku am ngërëmu nday du taxaw jël yéene ku xam ne ndayam da koo gërëm musiba, parce que yow sa ngërëm yaa ngi xaar nga am jafe-jafe, sa ngërëmu nday ñëw si yow.
Waaw waaw. Mais est-ce que du doon wax ci dossier bi rek, mais yéen a wuñu waali loolu?
Du dëgg. Déedéet, ñooñu ma wax la benn affaire.
Ah
Xoola, xoolal ñooñu ñëpp doon wax lu bon. Xoola, duñu mës a baax. Xanaa loo bon balaa ngaa wane ni dangaa bon dëgg-dëgg, bon gi sa bopp nga koy njëkk a def ba pare. Xoola bon giñ bon ba pare amuñ. Xoola ñu bon ñooñu nag, benn wax ju bon jooju lañ am de. Del xool bu ñu roccee Wally Seck, keneen lañ fay roof di ko waxaat loolu, même wax bi rek.
ok.
Chronique yomb na, laaj nañ la waxal sa xalaat. Mais tey ma wax la benn affaire, lépp loo gis ñu def ko nit, am na ko xam ne mënoo ko ko def. Yàlla moo bindee noonu. Jaañ am loo gis ñu def ko nit, am na ko xam ne mënoo ko ko def.
Effectivement.
Parce que bu doon lool la, defekat yi ñiy defe yépp réussir ñépp, am na ñu xam ne doo leen réussir ba mukk, am na ñu xam ne réussir leen yomb na. Mais nit saa bu nekkee ci li mu war a nekk, nit ku bon mënul si moom dara. Parce que Yàlla dafa ne soo leen bëggee ma leen di protéger foo leen toll, nekk leen ci lii loolu mu ne mu wax ne nekk leen ci nag mooy lu baax. Boo nekkee ci lu baax da nga xoola lu baax rek ngay am. Sànq rek nga fi jógee tudd benn jigéen, Viviane.
Waaw,
Ba mu commencé ñi ko fexeel bëri na, mu mucc ci pexe yooyu ba tey mu nekk fii. Sëy fi sëyam, wax dëgg Yàlla, toogaat yore njabootam, wan nit ñi ni ñuy yoree njaboot, ba pare suturaal fa mu jóge, te néew na jigéen def ko. Wally Seck tamit bi mu fi nekkee ba tey, Wally xàmmeewul ku baax, xàmmeewul ku bon. Lépp lu mu yor, doomu aadama bu ko njëkk a jege mu teral ko. Ñi ko doon wax lu bon nii sax du xàmmee kii la wala kee la, kum ci gisoo nit dalay teral.
d'accord.
Du dëgg.
Waaw.
Gars yi nañ jéem a baax. Ba pare bu ñu toogatee ci plateau yi, xam nga lu leen yóbbee wax yooyu.
Waaw.
Maa fi gën a aay pour ëppal ko pour ëppale fi ay vie.
Maa fi
Boo xanaa est-ce que xam nga saa boo bëggee ëppale vie nan ngay def? Yomb na.
Nooy def?
Nekkalal iblis rek yow. Boo nekkalee iblis rek bëri vie. Xoolal réseaux sociaux bi, ñu nekkal iblis ñëpp vie yi ñuy am. Vie yooyu da leen di jañ jay de, ñu defe ne public lañ am. Public bu bon, public bu bon baaxut. Kenn ku si nekk da ngaa am sa public bu bopp. Public bu baax, public bu tuuti te baax moo gën public bu bëri te bon.
Te bon, waaw.
Du noonu?
Waaw.
Parce que defe naa ne nit ñi bu ñu jaaxlee dëgg lu baax lañ soxla. Mais bu ñuy aisé wu dañ lay seet yow ñu si nit ay nit di la seetaan ngay wax lu bon rek jaañ naar. Loolu baaxul ci yow, baaxul ci sa ndey, baaxul ci sa famille. Wax dëgg Yàlla, wax day rafet, yéene day rafet.
Kon ànd nga ak Abba daal yow.
Waaw, ànd naag Abba ba pare. Yéene nag balu teng si la, boo ko déeree si miir boo gaawul puus yow lay dal.
Waaw.
Léegi te tamit loo yéene nit rek, lu la loo noo mel ren rek sa yéene la woon daaw. Ñooñu doon yéene nag nañ leen may ñoom tamit fii ñu xool fan la ñuy mucc ci seen yéene yu.